14 morts. Et tey nit ñi di xëccoo, ñun ñoo feesal Grand Théâtre, ñun ñoo feesal Dakar Arena, ñun ñoo mobiliser 500 millions, ñu ngi waaj a am 1 milliard di ko ndamoo.
Kii di Ameth Ndoye am lu ko naqari ba mu jooy jooyu xol, nañ ko déglu. Ameth Ndoye daal am na lu ko naqari ci waa Pastef ak ni ñuy doxalee ci réew mi, moo tax Ameth Ndoye jooy na jooyu xol. Kon duñ def lu dul déglu ki nga xam ne moo di Ameth Ndoye te ñëwaat ginnaaw bi nga xamee ni gis nañ ko muy jooy fële ca nga xam ne fi ñu ko invité woon mu nekk fa di jooy. Kon Ameth Ndoye am na lu ko naqari trop ci xale yi Pastef yi.
Pour am inscription, su ma dimbalee ma am inscription, dinaa la indil sama bulletin, damay jël première. Tey lay doog a inscrire pour jàng. 80 morts, 14 morts. Et tey nit ñi di xëccoo, ñun ñoo feesal Grand Théâtre, ñun ñoo feesal Dakar Arena, ñun ñoo mobiliser 500 millions, ñu ngi waaj a am 1 milliard di ko ndamoo, naan ko mën na def pour loolu. Ñi dee loo mënal seeni waajur tey pour ñu bañ a dundaat liñ doon dund. Ñi nekk ci ndox mi, 500 millions yooyu soxlawuñu ko woon pour campagne électorale, loué ay sono, defar ay baas, tëgg ndënd, feccaat ci ay nit yu dee. Tu penses que ne lo yëfu gor la Dros?
Bon, c'est vrai que cri de cœur la lu mu génne ci biir xolam, li muy wax loo xamante ni yëg-yëg la, ndaxte rongoñ sori na nit, sori nit goo xamante ni que kenn mënu ko génne ku dul yow, ndax li ngay yëg ci sa biir xol, li nekk ci biir xolam moom lay génne, moom Ameth Ndoye di ko wax.
Ci assemblée bi maa ngi ñaan ñu abroger la loi d'amnistie. Padros, 80 morts yi dafa war a leer, warul naax sax.
Mais nee na dina jox ndàmpaay ñi nga xam ne ñëpp am seeni doom gaañu nañ ci bërki dem bi mu nekkee.
Padros, 80 morts yi dafa war a leer, te kenn ci ñaari parti yi sawarul ñu abroger la loi d'amnistie, te ñaari parti yi ñoo nangu ñu def fi une loi d'amnistie. Yaa anguille sous roche. Et lu tax lii kenn bëggul wax sénégalais yi dëgg yi? Pourquoi le PASTEF et l'APR acceptent une loi d'amnistie sur 80 sénégalais morts? Pourquoi? Ku ci sa doom bokkoon doo ko accepté, ku ci sa doom dee woon doo am taxawaay bi. Keroog bi muy wax Kidira dara xew fa, ndox mi am fa, du ay doomam, du ay njabootam. Moo tax naan ñu ngi fii parce que def nañ li ñu war a def. Saa yi nit am dëj nga dëjal ko dëj bi yëpp, daa war a tax nga bàyyi ko fa dem di feetu. Boo defee li nga war a def yëpp, mais yow la war, parce que yow lañ faral, jox la suñu xaalis, jox la suñu lépp. Du neexal, du dara, da nga ko war a def par force, mais da nga war a dem am compensation ci ñooñu. Waroon nañ tal leneen lu du woote Grand Théâtre. Ça fait mal au cœur su may gis yenn affaires yi.
Kon ndaw ñi xëy ci université génn di.
Ginnaaw bu ñu dégloo Ameth Ndoye, gis nañ ko muy jooy. Lan la Ameth Ndoye di jooy? Ndax nee na ki nga xam ne moo di président Ousmane Sonko dafa war a lijjanti ñi nga xam ne dañoo dee ci projet bi, moo gën mu nekk fii di def yoo xamante ne nii nekk fii wote ay arena yu kenn xamut. Kon daal lijjanti ñi nga xam ne ñoo dee moo gën foofu nii muy def. Moo tax daal nekk na loo xam ne naqari na trop ki nga xam ne moo di Ameth Ndoye ba muy génne ay rangooñam di jooy, mu nekk lu naqari na. Kon nag Ameth Ndoye li mu bëgg nag ko ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko defal, ñu dindiwaat àtte ñi nga xamante ni ñoo dee, ñu wax lan moo leen rey. Nekk na lu naqari Ameth Ndoye ba sax muy génn ci télé yu bëri di attaqué ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi. Te nee na li ko gën a naqari nag mooy ñaari parti yi kenn bëggul dara leer, te loolu mooy li dal ki nga xam ne moo di Ameth Ndoye, mu nekk loo xam ne naqari na ko trop ba tey jii mu jaral ko muy jooy. Kon daal Ameth Ndoye nañ ko xam ne nag tey jii jeex na nag li nga xamante ne nii moo ko gën a naqari ci àddunaam. Kon Ameth Ndoye tey jii wax na li ko naqari ci ñi nga xamante ne nii mooy waa Pastef ak li nga xam ne moom lañ doxalee. Kon Ameth Ndoye am na trop lu ko naqari ba tey jii, moo tax tey jii nag gis nañ ko muy jooy fële ci ITV. Di leen wax bu leen fàtte abonné tey like tey partage.